Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Ci dëgg-dëgg Cees kaay fan yi ma ni dëkk du ko gën a tàng ci réew mi. Ma ni jeneen jee jeneen njombe xewatina dal ci ki nga xamante ni moom la ñuy woowee frère ki nga xam ni moo di Papis Demba Cissé. Yëglekaay bi ne waa ji ab photographe la woon. Ubbil yéenekaay bi, moom ci jëmi boppam ab camion moo ko rantale mu ñàkk dundam. Bu nu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo di ay jigéen ñaale yooyu yëkkati ci yëglekaay bi di Thiès Info. Ubbil yéenekaay bi, ñoom day la ñu fësal xamle ko moo di waa ji seen naataango bii di ab photographe day ab téléphone am lanu këf mu topp samba boo yooyu. Yëglekaay bi ne ñu daal di ko bumax, ab camion jaar ci kawam. Ci dëgg-dëgg mbir mi yéeme na te doy waar. Mbir mu yéeme te doy waar mi xewoon Thiès ten ciy dégg doomu ministre d'état bi di Mbaye Ndiaye. Bés bi de jour yëglekaay li ma yóbbu nañ leen sous mandat de dépôt. Yoon wa nga xamante ni sax moom la mbir mi doon jaar ba yëg si tem xamees nanu ko diggante Banjul ak Ndakaaru Njaay jal Jóob. Te dëgg-dëgg mbir mi yéeme na te doy waar. Lu tollook milliard ci sunuy kopparu faux billet, xaalis bu bon. L'Observateur yëglekaay amal waxtaan wu yaatu ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowe ay doomi kilifa ci réew mi, di ay doomi autorité. Yëglekaay bi ne ñu nemmeeku ni bari nañ luñ leen di tudd ci wàllum sàcc, wàllum ay trafic ak yu ni mel. Moom mbir mi lu ko waral, ndax mën nañ koo dippe mal éducation? Yëglekaay bi ni ma wala ñu nekk ay nit yoo xamante ni dañoo intouchable. Ab yarde lu ko waay jënd jar na ko. Bil Thiès Info yëglekaay mu ni waaja day yëkkati na ay kàddu jagleel taalibe ba nga xamante ni moo faat moroomam taalibeem. Moom day nee xëy na nit ñi ñoo gisoon ci moom ree, waaye man day wuruma ko woon. Ca dëgg-dëgg moom mi faate li mu def yéeme ne te doy waar. Man day bett na ma lool, di ay kàdduy responsable daara ja ñu yori daara, boroom kër yeeg góorgóorlu yi. Yëglekaay bi ne léegi rek képp dong ñu commencé sàpp diggi ndaat saay ndax dund gi nga xamante ni moom la ñu wàññi ci réew mi. Observateur yëglekaay ne ma matukaay yi di mesure ya nga xamante ni ñoom lañ coy jël day niki dees na ko jël fii ak weer wi di jeex. Mani fii ak weer wi di jeex laa wax, ñëpp dinañ amal appliqué wàññi teg dund gi ci réew mi. Mani la contrôle bu fatt taraj moo ci nara am. Thiès Info yëglekaay jox kàddoom benn jaaykat mu ne xam nga lan mooy solution? Nañu fexee lijjanti rek ba mbir mi ci jëmi boppam, dund gi waaw bu mu manqué ci réew mi, bu manqué te wàññi ko te tem day yokkaat. Nan fexe ba mbëri rek, bu bëree ñëpp wàññi. Maa la ko mbir mi moom kay ku yokkul dangaa wàññi. Observateur yëglekaay dikkaat ak ñun ci xëtam mu njëkk ci mbirum ci kii kenn ci ñi nga xamante ni yëglekaay bi ne ñoo jege ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Moom day daa demoon di porter ji plainte, waaye naka la àgg ni man la chauffeur Ousmane Sonko, ñu ne ko nipte. Yëglekaay bi ni ma waaja Mamadou Lamine Jamala wuyoo. Est-ce que di coow li nga xamante ni ma ni jàpp nañ ci ay garde corps yi Ousmane Sonko. Revue de presse du jour ko xamle. Wéetétété yenn garde corps yi ci réew mi nanoo solo laa la wax, di mel ni ñi nga xamante ni ñooy takki der yi ci réew mi. Ma ni yoon dootul nangu benn yoon ni nga xamante ni noonu la ñu solo kàggulewu takk ay jàjj ba boo leen gisee deeni ay takk der lanu. Ma ni terewuñu kenn wut ay garde rapproché, waaye la ñu tere moo di nanoo solo nu wàcc ko. Alerte Quotidien yëgle kaay ne ma ci yooyu la kàddu de Barthélemy Dias ma ni yëkkati na ay kàddu jagleel Antoine Diome ba noppi daal di ko déclaré guerre. L'info yëgle kaay jox ko kàddu moom Barthélemy Dias mu ni ñi nga xamante ne ñoo may garde mënuñoo sol ñetti morso ni ku jëm juma, mënuñoo sol itam mel ni ku jëm ca baal ba. Bu ñuy sol laa wax, dañuy sol ay tenue yoo xamante ni moom méngoog seen lëggëy. Enquête yëgle kaay ni ma moom Barthélemy Dias kay dafa xotti notu préfet bi sànni. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma muy waa Pastef ak Barthélemy Dias ñëpp ña ngay soutenir Pape Alé Niang, di ko jàppale moom Pape Alé Niang. Source a addu ci mbiram. Yëglekaay bi ni ma moom day démb ma nga fanaal ca commissariat central. Pape Alé Niang, yëglekaay bi ne bénéficier d'un retour de parquet, waaye nag la nga xam ni moo di ab téléphone am dañ ko confisqué. Libération yëglekaay ni ma moom day fas yéene naa janook procureur bi ni ki tey ci àllarba ji, waaye moom day ban koy déglu ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, wàllum Sweet Beauté gile nangu cee addu, nangu cee yëkkati ak cité ndéegut kàddu. Ba tey ca ña koy taxaw bokk na ca Aïda Mbodj, mu ni dañ ko war a libéré moom journaliste bi lee. Enquête yëglekaay ni moom kay taskatu xibaar yi, presse bi ci réew mi fi mu toll ni tembe ay jafe-jafe lañu nekke. Enquête wax yaatal ci jafe-jafe yi presse bi nekkee ci wàllum liberté de la presse day askanu sunu gaal nga cay dellu ginnaaw ni loola. Ubbil yéenekaay bi, ay arrestation, bravade, intimidation yu journaliste su askanu sunu gaal yi si du Quotidien ñëw yaatal ci. Ci 2022 bi de yëglekaay bi ne 180 dëkk yi laa la wax, askanu sunu gaal la mu ca jël mooy 73e position ci wàllum liberté de la presse. Voilà, sunu réew mii di askanu sunu gaal, yëglekaay bi ne mu ñàkk place am anière ba toppaat ci ginnaaw 24 place yu mu jiitu woon ci wàllum liberté de la presse. Yëglekaay bi ne kaay moo wax la fi mu toll nii tembe ñàkkoo jiitu ay Namibie, Afrique du Sud, Cap-Vert, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Sierra Leone, ñoom ñépp ko jiitu ci wàllum liberté de la presse. Presse bi yëpp xëyndoo wax ci li nga xam ni moo di blessure Sadio Mané bi. Les Tribune yëglekaay def ci ab yaatal.
Askan wi yëpp daal di tiitandoo ci blessure Sadio Mané bile. Match bi mu doon amal, yëglekaay bi ni ma mani daa mujj génn sax ndax blessure moom Sadio Mané ñaancoo suñu yaakaar jile. Tëkkoor yëglekaay ni ma plus de peur que de mal, ma ne xel dal na ca blessure ba, alhamdulilah, ndax tax koo garaaw lool. Lool de la ñu bëgg a dégg ñun. Réew mi quotidien yëglekaay Sport Plus ni ma Sadio Mané fera-t-il le voyage au Qatar? Ñaanuñu Yàlla mu bañ a dem. Ak Coupe du monde bi kat 12 fan ci des mu daal di cee blessé, day yéeme te doy waar. Waaye fi mu toll nii tembe xel dal na ca moom ñaancoo, jàmbaar la. Sunu làmb yëglekaay dikk ak ñun ci ñaari jàmbaar ya doon laale, Siteu ak Papa Sow. Yëglekaay bi ni ma lan leen dagg ëpp na 2 million. Tet tet tet, yéeme na te doy waar làmb ji. Waaye daal ñun na ñaancoo wér rek, ñun daal loolu lañ bëgg. Sey laatit bu baaxee ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, nuyu nañu leen, sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen, tatagal leen ci teewlu gi nga xamante ni moom ngeen ñuy teewlu saa su nekk ci revue de presse bi. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel di leen jaajëfal, di leen wax ni grazie mille yéen sama xarit ya nga xamante yéen a nekk ca Italiano. Aboubacar Dabo, nuyu naa la, biggee naa la, jox la sa wàccuwaay, biggee képp koo xamante ni yaa nga ci bitim réew, jox leen seen wàccuwaay. Amina Naar Ndiaye, maa ngi lay biggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, dellu itam kontaane la, kontaan ci képp koo xam ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel également, mbokk ci xarit yeeg dëkkandoo yi, big ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp yi yépp, ndax nee naa la ñi ci YouTube bi, wax dëgg Yàlla kenn amul seen fay, ñi ngi commenté, moo tax ñuy tudd seeni tur. Waaye ñi ci groupe WhatsApp yi ak ñi ci WhatsApp bi, bu ma sañoon di gis seen tur, moo tax muy bëgg ngeen dem ci YouTube bi Thiès Info, ngeen def revue de presse Thiès Info. Jërul bind Fall Damel, da ngeen di bind revue de presse Thiès Info rek, mu indi leen dernier revue de presse bi, ngeen teewlu ko foofu, daal di commenté. Bu ko defee ma gis seen tur yi, man leen a tudd. Ay ci mi ngi noonu. Waaye nag am na ci ay groupe yu ñu ci jot a ràññee, bu ci mel ni Fall Damel ak café gi, waaye itam jeunesse Thiénaba, Tine Info ak groupe yu bare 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 yoo xamante ni ñu ngi ñuy teewlu ba ci presse Thiès. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàcc, waaye di leen kontaane également, di kontaan ci képp koo xam ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ba tey man ñuy sant, gërëm, delloo njukkal ki nga xamante ne moom laa njëkk a gis commentaire am, kooko jibi ba lay wuyoo. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Café gaa ngi noonu, naanal. Acca gaa yi, kaasu café yi dañ koy naan de, dañ koy naan de. Acca tee leen, tee leen kaas yi. Macha Allah. Aji Xadi Daraame sama xarit la, nuyu naa ko, jox ko wàcc waayam, kontaane ko. Ah, Aboubacar Dabo wax naa ko léegi. Ibrahima Sow, maa ngi lay biggee bu baax a baax a baax. El Hadj Sakho, maa ngi koy nuyu. Pape Oumar, Papa Diop, Cheikh Oumar Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yeya Sow, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Pulo sama xarit, maa ngi lay biggee. Yow naanal ba simbuleexu, café gaa ngi noonu. Ay ca Papa Thiaw, maa ngi kaa nuyu. Mor Seck, biggee naa la bu baax a baax. Modou Touré, biggee naa ko, biggee képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu ci biir réew, biti réew ak foo mën a ne ci àdduna bi, maa ngi lay biggee. Di biggee waa Pirup Ndëri bu baax a baax, waa Gosaas itam maa ngi leen di biggee, di biggee képp koo xam ne rek yaa ngi jàpp ci liggéey bi ba mu yomb, di biggee waa Thiès Info gi yëpp nag, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc waay. Mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi, di ñaan jàmm am ci askanu sunu gaal, ndax jàmm moo jara ñaan. Su amee rek tawféex ak ndam daal di am, ndax ku ko talut, ku amul jàmm doo ko tal. Tal bu ma nee doo ko tal mooy wàllum puukare, wàllum xaalis, pasar pasari, yooyu yëpp boo amul jàmm doo ko tal. Wér-gi-yaram boo ko amul doo ko tal. Kon nan ñaan Yàlla wéral nu, di ñaan ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla wéral leen, fëgg seen bopp. Wallaay ndeysaan, askan wi laataa seen xel di dem ci Yàlla dëgg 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 dëgg, danoo wopp mbaa nu dox ba romb ay sëg. Wallaay ndeysaan, wér ak a neex, ku ko am santal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, ñaan mu yokkal la ko. Ak wér ku ko am war ngaa xëy di ndakk ndakk seeka ndagar ndagar ndakar wala ndagar wala ba fajar. Ak wér lu am solo la. Kon ku ko Yàlla jagle rek sante ko ko, te it xam ni xañ na ko sa morom jox la ko, te defuloo ko lu tax mu xañ ko sa morom jox la ko. Kon nag bu la Yàlla mayee wër, may la kàttan, may la xel, may lay bët, may la làmmañ, may lay tànk, may lay loxo, waay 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 waay, war ngaa mën a dem futtiku liggéey nag te jomba def lu bon. Wallaay wallaay, ñam ko xañ day dañuy siiwee jot ci ba jaamu Yàlla ba liggéey. Waaw, mi ngoog mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Góorgóorlu, góor góor góorgóorlu, góor wërta toog ni awma liggéey damay toog. Non non, boo amul liggéey jaayal. Jaay moom amul du aw saar wu kenn di tari fenn. Am njaay fexee la wut sa 1000 francs départ la, 15 000 départ la, 20 000 départ la. Téléphone bi nga yor dong boo ko jaayee départ rek nga jaay dem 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 dem.
Nekk commerçant bu mag léegi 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 léegi. Kon bu nit wax ni awma lu ma liggéey, damay xëy di toog, loolu moom je suis pas d'accord avec. Faaw foo jaar, Yàlla def na ci yow benn mbir moo xam ne mi ngi nelaw ci yow, boo ko yee mën nga cee am dara looy gobar jaas, bañ a gobar jaas. Mbokk yi, gobar jaas mooy tibb leer, tibb reer ci añ. Comme nga tibb reer, comme nga togg añ tibb ci reer, loolu mooy gobar jaas. Baatub gobar jaas maa ngi koy wax rek, ñenn ñi dañuy foog ne mooy baatub dem liggéey, dem gobar yi. Non, non, gobar jaas mooy tibb reer ci añ. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Yàlla mi moom kaw tee kaw, kawel kaw, Yàlla nañu kawel saa su nekk ñun ñëpp, defal nu jàmm ak salaam, teel nu sunu wér, saxal ñu ci ndam ba saa su nekk ñu mën di jokkoo ak yéen. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.